Aduna xañ nga.
Exactement, 9 heures passées de 38 minutes, yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas. Di leen nuyu bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci talaata bu tey bi. Am mbégte lool àndaat ak yéen ci suba si. Mouhamed, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Kalz. Ma it am mbégte mu yaatu àndaat ak yow ci xalaas, également àndaat ak auditeur rajo Futurs Médias. Di leen jégalu nag ndax ajuma ba léegi amuñu xalaas.
Dëgg la.
Du suñu coobare.
Ndeysaan.
Bu ñu sañoon saa yi ñu xëyee dañuy ànd ak ñoom di leen indil ay faits divers di xew-xewi jamono. Ñu di ci jànge, di ci waxtaane, di ci xame. Loolu moo ñu tax a jóg ñun waa xalaas. Di gërëm également sama boy bi Passepartout. Xam nga waaw, France am na gan.
Passe l'international. Am na gan moo Mouhamed, ñu tàmbali comme auditeurs yi namoon nañ ko tey, fu ñu jëm?
Xam nga fan yii boobu léegi ñu ngi koy junj, man auditeurs yi ñi ngi woote léeg-léeg passe transféré ma benn message ne ma gars yi nee na na ngeen ñëw ci waa ji nga xamante ne ji dañ ko dóoroon 75 millions. Yaa ngi fàttaliku koo xamante ne ji lii confidence la Kalz.
Waaw, maa ngi fàttaliku.
Xam nga kii moom dafa am ndogal da koo dab, ñu jàpp ko, tuumal ko lum deful, jugé ko, acquitté ko, maanaam daal relax pur et simple.
Waaw. Ne ko defoo dara daal.
Waaw, mais nag ci biir kaso bi da ci dafa xamanteeg benn waay boo xam ne xam naa ne réccu na lu mu ko doon xamee.
Déet waay.
Moom waa ji kii wax nii dafa am connaissance bu mu am ak benn waay boo xamante ne ji ci prison bi la ñu xamante,
Waaw. Maanaam ci biir kaso ba lañu la seen xamel am.
ci biir kaso bi la ñu xamante, waaye réccu na lim ko doon xamee. Dama lay tegal mu expliquer la ni ñu xamante ak li ñu séq.
Ay ca ñu dem.
Après ma soog laa andi nag li tax ma ne la réccu na ko.
Ñu déglu.
Waa ji dama ko wóolu woon, te niñ xamante woon sax mënoon na tax duma ko wóolu, ndax dañoo tase woon Rebeuss. Ma amoon benn problème, ñu jàpp ma fa, ñu nekk ndoo fa. Moom sax moo ma côtoyé, waaye xam naa ba may côtoyé pour ma dimbale ko la woon, lekk yi ñu may indil ak yooyu. Mais man fa laa ko bàyyi, ndax ay 2 semaines à peu près laa fa def, ñu bàyyi ma. Waaye moom tamit yàggut fa nag, yaakaar naa un mois la fa def. Ci lañ xamante nag, mu ñëw sama place, ma xam jabaram, xam ay doomam, moom it mu xam samay jabar, xam samay doom, ñi familier ba ma xam avocat am sax, avocat bi nga xam ne moo ko doon défendre. Léegi nag ñi kon ni di jëflante, mais jëflante toujours ku am dara ak ku amul dara, ku am dara ki rek mooy dee. Sama amuloon dara, bi mu génnee après chômeur la, bien que doon na liggéey, mais bi ma amee problème lañ ko dàqee. NMA la doon liggéeyee, amoon fa problème manquant valeur 10 millions wala moins de 10 millions tuuti, ñu jàpp ko ci. Man nag dama amoon problème tentative d'escroquerie, ñu jàpp ma ci. Mais li tax ma xaw fa dire 2 semaines, dafa tombé woon ak élection locale 2009 yi. Mais biñ ma jugé rek lañ ma bàyyi, relax pur et simple. Léegi nag ñu ko ne di jëflante ba benn jour mu ñëw wax ma ay sëriñ yu ay Casamance nangam nangam. Loolu 2009 la ñu ànd dem Casamance. Mais bañ demee daal, xam naa lam yaakaaroon sottiwut, ñu ñibbisi. Moo ko mere sax ba mu ñëwee di ma waxaat wax yooyu, mu ne ko yow koy jaral la tooma déplace. Noonu noonu nag ñi jëflante, léeg-léeg ma may ko dara, léeg-léeg ma may jabaram dara. Waa ji demoon na ba man weeru koor bu may génne sama murum koor kër sax, jabaram laa koy jox, ndax néew doole gum néew doole, te jabar ji dafa am jom. Moom diir bi mu liggéey yi yëpp presque jabar ji moo ko yor, mooy di jëndi ba ay doomam sax. Man sama jabar day jàngale, ay ñaari doomam, ñett sax, ñaari doomam ak benn rakk jabaram indiloon na ma leen, ma yor ma ñiy jàng ci daara sama jabar bi, mais ci man la ñuy yandu. Maanaam chaque jour xale yi dañ leen di indi, bu ngoonee ñu ñëw jël si leen. Te amul doon sax lu mu fayee, dama ko doon dimbale rek. Léegi nag xale yi après ci man la ñuy añee. Loolu def nañ ko diir bu yàgg, xam naa ëpp na un an. Mais ndekete familier bi ak man yëpp nu muy def rek ba dóor ma la bëgg. Ba benn jour rek ma ñëw rek, mu ne daf may booleeg benn sëriñ Casamance. Sëriñ ma tànqal lu ko, mu topp ma ci rek pendant une semaine. Ba mujj gi ma ne ko waaw, mais man mënumaa dem foofu. Mi ne naa ko yónni. Ma ne ko waaw, loolu amul problème, naa la yónni. Mu woote téléphone, man ba tey sax waxuma ak sëriñ bi. Yooyu doo comprendre. Bi mu waxee ak sëriñ ba pare ne waa sëriñ daal nee na boo ko joxee 75 000 dina la defal ay càngat ak affaire yooyu, liggéey bi gën a dox ba pare mos dana la aar ci ay làmmeñ ak cat ak yooyu. Ma ne waaw, ba yëkkati 75 000 jox ko. 75 000 yooyu daal après indil na ma ay affaire ne lii li ko sëriñ bi jox, ma utiliser ko. Nekk nag problème yi nag foofu la commencé.
Dégg nga, problème yi foofu la commencé.
Waaw, coow la tàmbali.
Léegi nag tey ngay waaru. Tey ngay jommi ci.
Après 75 000 yooyu mu ko jox.
Mu ko jox, nee na fa la problème yi commencé.
Léegi lu ci topp?
Yii di ci topp koy kalz moom junj na ko. Maa ngi ñu ngi ziar képp koo xamante ne ji Yàlla daf la nattu ba caabi féetale ginnaaw. Donc nekkinoo foofa, yàlla na sedd ci ñoom.
Wallaay.
Même bu fekkee dana jafe. Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Kaso neexul.
Ba fa ñu muy yéen. Ndekam dund gii nit ku yor liberté am di dox dem ak dikk. La ak dundam neexul. Rawatina ñi nekk ci kaso yi.
Wallaay Mohamed.
Yàlla na leen Yàlla taxawu daal. Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Amiin.
Kilifa yi gën leen a bàyyi xel. Kaso yi xat na. Kaso yi metti na. Jugement yi yeex na. Te ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, sama classe gi rek la seen i mbokk di nekk ci kaso yi.
Wallahi wallahi.
Dégg nga, nee na moom ni mu xamante ak waa ji mooy waa ji dafa ñëw wéeru ci moom. Xam naa lekk ku neex nga ko fay fekk ak yooyu.
Waaw.
Wa xam naa nag ci début, dégg nga mu ne ni ma xamante ak moom warul woon a tax sax ma wóolu ko. Déedéet, bu waxee noonu day juum.
Day juum, waaw. Lu waroon am la rek.
Exactement. Beneen bi sopp mooy nit ñu baax ñi kaso, nit ñu baax ñi ñoo fa nekk.
Bu baax, bari
na ñu baax ñu fa nekk. Donc xëy na waa ji Exactement.
ndogal la leen fa dugal.
Waa ji moo yàq kii bi rek, moo yàq yëf yi rek.
Moo yàq yëf yi, et pourtant c'était bien parti.
Bi mu ko joxee 75 000.
Waaw.
Déglu ko.
Ñu demaat ba mu yàgg, mu waxaat ma fi yeneen yoo xam ne daal ay 250 000 lañ may laaj. Boobu nag la commencé dugg nag ci problème xaalis bi. Xam naa natt na, xool, gis na ne affaire bi commencé na nooy, affaire baa ngi jàpp. Mu laaj ma 250 000, ne loolu lañ ko laaj, dañuy jënd ay ginaar ak xaw ma lan ak lan, wax wax daal ba ma yëkkati 250 000 jox. Te li gën a yéeme, man 250 000 ba ma koy jox, nee naa ko man li nga wax sax gëwuma ko sax, mais 250 000 bariwut. Évidemment man boobu 250 000 du dara ci man. 250 000 yooyu nag ba ma ko joxe, après la ma indil benn jaaro. Jaaro boobu nag mooy problème bi nag. Jaaro bi daal bi ma ko takkee, waa ji di ma laaj, di ma laaj, di ma laaj. Affaire bi daal balaa dire un an dama daaw sama place, mënatuma xaj sax sama place. Te li ci gën a yéeme mooy yow da ngay joxe di leb, mais comme dañ lay yaakaar loo xaalis, danga naan xaalis boobu ma jotee ma réglé ko, ma fay sama bori. Yow bori di yokk rek, ngay leb rek. Mujj gi ma toog sama kër, xëyatuma, bàyyi fa benn booy. Mujj gi booy bi pression bi métti ci moom, gars yi di ko fayee ko. Mu ñëw na ma vraiment mënatul dem. Ma ne ko tëjal place, ma tëj place bi. Ma tëj place bi ab diir lu ma 2 mois, doon espérer ne dinaa jot ci xaalis bi, jotuma ci. Ma mujj la fa desoon ma jaay ko benn waaye. Ba place bi tëjee na, amatuma dara. Ñi may laaj, may leb, ku ma leb mu lebal ma, mu may laaj, may leb, may leb, may leb. Ba am na kenn koo xam ne jege na ma lool, leb naa ko lu ma 19 millions. Am na keneen koo xam ne tamit jege na ma lool, leb naa ko 8 millions, 2 millions. Am na benn instant nag demoon naa ba bëgg caa génn bi matee 25 millions, ma xëy rek ma ne ko man dootuma joxe dara. Mais après xam naa xëy na ñàkkul lu ñu relancer wala lu ñu def ba ma nanguwaat, ma commencé waat joxe. Dañ lay laaj comme sëriñ ni ñuy def sa turu yaay, sa nangam nangam, ay information yoo xam ne information yu précis la, yoo xam ne secret la, nit mën na la jege sax du ko xam. Xam naa yooyu nag ci la ñuy defee li ñuy def. Ma continué waat di joxe, di joxe, di joxe. Mujj gi ma yoreel banque yi bor, mun moo leen a fay, ñi may wër sama kër. Ma am problème nag yu dul jeex. Waaw, lu ne ñu dugal ma ci, dañuy jënd lii de. Ñoom xaalis bi ñu lay laaj yëpp, toujours am na luñ koy jëndee. Dañuy jënd sarax nag, dañuy jënd sarax gëlëm, dañuy jënd sarax mbaam, lu ne daal. Tey sarax yoo xam ne bi ci gën a yomb day mat 1 million. Loolu nag mooy yóbbu xaalis bi. Boo leen naw ma xaalis, ñu ne loo jox indi. Même bu la laajee 1 million, boo ne 25 000 la am sax, ñu ne dugal fii ba muy mat rek. Bu loolu pare, ñu ne la waa desaat na lii, lii nga war a defaat. Te man musuma sax gis xaalis bi, Yàlla xam dëgg. Te musuma tamit demandé xaalis bi. Kon comme ni ko ndaw si wax, musuma demandé xaalis bi, musuma ko gis tamit. Ndax xam naa waa ji dafa xaw a ragal. Am na ku ma mos a jox téléphone rek, mais téléphone bi matut une minute. Te boobu dama ko taxawoon ne ko force nag léegi moom di nga ma leen jox téléphone, ndax man yow rek laay waxal, loolu mënuñ ci continuer.
Dem ba mu yàgg nag ci la dugal nag ay jinne lañ, ay nii naa indi créer la ay tur ne la jinne bii nii la tudd, kii nii la tudd. Man moom yooyu laa jot am, mais mosuma leen gis, mosuma déplacé wit. Mos nañ ma wax ne tamit naa déplacé dem côté Casamance, côté Sireti, xaw ma lan ak lan. Ma ne ko noo man dew. Léegi daal comme yéen li ngeen laajoon jox naa leen, indi leen xaalis, mais man bougé ma. Mais tax waaw, léeg-léeg tamit ma dem ba affaire bi mel ni dafa yàqu, ma toog lu mat un mois bañ na duma leen jox, mais damay dem ma yàgg rek, je suis obligé ma commencé waat.
Joomi nga de.
Waaw, problème yi et puis liñ koy laaj dafa bari moom.
75 millions la joxe.
Man kay de 75 000 yi ba ca 25 millions yi ba ñu ngay yegg 75 millions, loolu ma jaaxal.
Mais waa ji nee na moom su dematee yow bu njëkk ba lum leb nit mu lebal ko parce que am na crédit, am na crédibilité.
Mu lebal ko, waaw.
Léegi pour mu leb nit 2000 mu lebal ko coono la.
Dem ba tëj palaasam.
Dëpp non.
Jaay ko.
Déglu li ci topp.
Ayca, ñu déglu.
Ku ne danañ la ko tuddal ci dëkk bi, képp kuy milliardaire danañ la ne ñoom ñoo ko jox xaalis pour gën a dëgg, diw ñoo ko jox xaalis, diw ñoo ko jox xaalis. Man ma leen doon jànne sax bu ma waxee, ma ne ko man loolu yëpp lu ci sama yoon, ñooñu man loolu lan moo ci sama yoon. Mais yéeme na daal, yéeme na. Li gën a am important daal mooy luñ la wax danga koy def, même boo bañee sa làmmiñ, après doo am jàmm tànk defoo. Maanaam buñ la laajee xaalis, yow boo leen ko joxee ba pare sax yow da ngay kontaan. Imagine jox xaalis ni mu neexee, yow danga koy joxe ba pare di kontaan yow ci joxe bi firi nag. Ba pare foo toll da ngay tiit sax ne dinañ la laajaat. Yow buñ la laajaatee foo koy jëlee? Maanaam yow da ngay toog di xaar sax di laajaan. Yenn saa yi damay lijjanti xaalis sax teg ko ne lii bu ma ko lekk ñi boo wutul léegi ñu laajaan ma xaalis. Te yow laaj yoo xam ne dañ lay fen rek, te da ngay xam dañ lay fen te doo mën a joxe. Tey ñi ne la gëléem, suba ñi ne la mbaam, léeg-léeg ñi ne la sarax yi Mauritanie lañ koy defee, yii ñu ne Gambie, Guinée Bissau, yi Dakar, yi ci wetu géej gi. Yooyu daal moo yóbbu xaalis. Sarax bi daal ba ci gën a tuuti 500 000, 300 000, 1 million, yooyu lañ lay nekkee rek. Nag, xar, bay, léeg-léeg ñu ne la sax da ci jënd mbaam xuux, nga ne man duma jënd mbaam xuux, ñu ne yow loolu sa yoon nekku ci, ñoom seen affaire la. Daa am benn groupe boo xam ne ñoom lekk guñ ci affaire yi, dañoo war a lekk balaa xaalis bee ñëw. Et puis ñi ngi am intelligence boo xam ne nag loo am rek mën nañoo indi luñ lay tegal. Xaalis bi daal noonu lañ koy lekkee di. Man daal musuma fàttaliku ma jox leen plus de 1,5 million montant global benn yoon 1,5 million musu ko weesu. Mais xoolal loolu ba xaalis bi mat 75 millions, kon ñaata yoon laa leen yónni? Ëpp na 100 fois, ëpp na 100 fois. 50 000, 25 000, 100 000, 200 000, 500 000, 1 million. Lu yéeme yéeme yéeme. Te ndaw si li muy wax noonu moo ma dal de. Man jàng naa, jàng naa ñaari jàng yëpp, jàng naa daara, jàng naa école, tukki naa. Mais affaire bi du affaire yi yeewa wala intellectuel, lii affaire yi xërëm la. Li moom yal nañ ci Yàlla musal rek. Bu la dalagul laa la ngay foog ne ñim dal cuune lañ, waaye wallahi am na ñum dalul ñoo xam ne sa ñim dal ñoo leen gën a yeew foof. Mais lii du mbir yeew.
Waaw, doy na waar.
Ba nga xam léegi moom nu mu mujjee.
Loolu laa la bëggoon a laaj Mohamed.
Ak waa ji ko doon def lii fan la mujjee.
Ana kooku tamit?
Suba naa la ko indi.
Am na suite.
Moo yow.
Allo président.
Suba lépp dina leer.